Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Si Ahmadu Jee fatan saada asal jiila bi juudi wa nada wa faaxahumo fi baatini summa saahiri aharal jamaalal badri wa samsi rifatan fakrim bihi min jaami lil mafaaxiri. Si Ahmadu Jee adibun aribun soo mahari fa jammatin habibun labibun lam yasal xayra maayiri isa uddatil asyaaxu fil majdi anjuma faasaka mislal samsi doonal munakiri fa qul lillasi yabxi wa yatlubu sahwahu fa hayata laysal biru mislul xadaa'iri atala ilahul arsi mahyaahu aminan waxtahu ma yahwaahu min xayri daa'iri. Si Ahmadu Jee bi jaayil xadimil bari Ahmad sayidi alayhi rida rabbi asimil maxaafiri. Si Ahmadu Jee mahal ali wal asaabi dawman bilantiha mada dahri ma daamal wujudu li xaafiri. Si Ahmadu Jee mahal ali wal asaabi dawman bilantiha mada dahri ma daamal wujudu li xaafiri.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, te jiital ci nuyoo beeg ziyaara bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xalifa général des mourides, waaye itam di jël nuyoo kër gi itam di ko teg ci loxol Cheikh Mouhamadul Moustapha moom Serigne Moustapha moom Cheikh Ahmadou Dieng, moom mi nga xam ne mooy njiit, mooy kilifa jataay bi, di kilifa kër gi itam. Bu ngeen gisee jataay bi itam ak toogin wu jekk wi, ngeen xam ne bis bi nga xam ne moom lañ daan waajal te di ko amal fee ci Daaru Alimul Xabiir, te di ko ñaanale seen wayjur wa, te di ko ci fàttali, wala seen maam ja, te di ko ci fàttaliku, muy Cheikh Ahmadou Dieng, ñëw na. Bis boobu itam mi ngi war a nekk le 4 ci weer weenu jëm, le 4 juin, muy le 4 ci weer weenu jëm, di nekk ab dimanche lay doon itam. Waaye laataa loolu daañu fi amal ay kaddu yoo xam ne kaddu yu woote la ak yëgle. Kaddu yu woote yooyu ak yëgle yooyu nag, ñenn ci bokk yi ñuy bëgg a tudd ñoo koy jàllale. Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikh Mouhamadul Fadal moom Cheikh Ahmadou Dieng dana fi jël kaddu, waaye wax ci turi boppi kër yi nga xam ne ñooy njaboot Cheikh Ahmadou Dieng. Bu noppee itam, kenn ci taalibe yi fi teew dana jël kaddu moom itam, woote ci turu taalibe yi. Su noppee itam, kaddu gi nga xam ne mooy jug tey bàyyi ko ci sëriñ bi Cheikh Mouhamadul Moustapha moom sëriñ bu soobee itam dana ko jàllale. Yaakaar naa su ma fàttewut, ñetti kàddu yooyu ñoo fiy jóg jëm ci woote bi. Kon dañuy tàmbaleeg Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne mooy wax ci turu boppi kër yi nga xam ne ñooy bunti kër yi Cheikh Ahmadou Dieng. Bismillah.
Kàddu yi nag weesuwul loolu, ñu ngi woote bisub sëñ Modou Dieng, bis boo xam ne bis bu am solo la ci ñoom, ndax mooy bis bi nga xam ne ki leen booleeg sëñ Touba, ki nga xam ne tax tey bu ñu leen tuddee tax ñu tudd sëñ Touba, ci bis moom lañ ciy fàttaliku, moom lañ ciy fàttaliku, di fàttaliku ay jëfam, di ko ci ñaanal. Kon nag bis la bu am solo ci ñoom, ndax bis boo xam ne ku la booleeg sëñ Touba amul lenn loo ko mën a fayee, te jéemuñ ko sax nag, waaye li ñuy jéem rek mooy wane ne yëkk nañ bu baax a baax ne sëñ Modou Dieng amul lu dul moom. Nit nag boo amul lu dul moom, olof day wax ne boo nit bu la lebalee bor boo ko mënta fay, day def lu am tàbbal ca, boo ko bu matut moo xam ne am nga yéene fay. Nee na ñoom seen jotaay bii loolu rek lañ ci jublu. Ñuy wax ne ñu ngi woo ñëpp nag, bàyyiwuñ kenn, di woo njaboot Cheikh Ahmadou Dieng yi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bii, tàmbalee ko ndaam ak la ko wër, mboolem dëkkandoo yi nekk foofa, ñu ngi leen di woo ci bis bi. Di woote ci turu sëñ Modou Mbacke moom sëñ Dan Marema Dam, mi ngi nii toog ci jotaay bi, mooy it bokk ci kilifa yi nga xam ne ñoo jiite kër yi, jiite kër sëñ Mahmoudan Mbacke Marema Dam. Ñuy woo mboolem kilifa yëpp, bàyyiwuñ kenn, di woo mboolem dëkkandoo yi.
Di woo waa Ndaam ak la ko wër, ndax sëñ Modou Dieng bi mu nekkee Touba foofu la tànn dëkk fa, fekk woon fa ne jaayam sëñ Abdou Rahman Lo. Waaye di woo mbokk yi nga xam ne ñoo nekk Ndigal, Daaru Salaam Ndigal, sëñ Modou mi ñu tudd léegi nekk fa di seen kilifa. Di woo mbokk yi nga xam ne ñoo nekk Daaru Naim ak la ko wër lépp. Daaru Naim nag buñ ko waxee, yaakaar naa xel yëpp dana dem ci Madina, dana dem ci Bobi, dana dem ci Bobi Mbàkke, Bobi Kanji ak mboolem dëkk ya ko wër ak Pofdi. Sëñ bi nee na ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn, ña dëkk foofu, ña dëkkee foofu ci goxu boobee te dëkk fa ak sëñ Cheikhouna Mbàkke moom sëñ Bousobé muy chef de village ba, waaye nekk fa ak kilifaam di sëñ Ahmadou Mbàkke moom sëñ Daam Ahmadou Dieng. Di woo it mbokk yi nga xam ne ñoo nekk Njàmbur. Njàmbur buñ ko tuddee mu sëñ Modou Dieng, dañuy xam ne sëñ Modou Dieng Njàmbur lu am taarix la ci ak dundam, ndax nit foo xam ne fa la jàngee, sampee fa kër, njëkk faa déggee ak njébbal, foofu am solo la ci moom. Kon ñi ngi wooy waa Lamdu Sëy te sëñ Fallou Mbacke moom sëñ Sidi nekk foofa, nekk fa ak ñoom ak mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk Njàmbur, bàyyiwuñ kenn. Di woo it bokk Kajoor. Kajoor nag moom it comme niñ ko waxee, niñ leen ko waxee fii rek, sëñ Modou Dieng buñ ko tuddee xel mënta ñàkk dem ci Kajoor. Ku xam Kajoor xam sëñ Modou Dieng, xam ne xel mënta ñàkk dem ci moom. Kon sëñ bi naan mi ngi woo mboolem mbokk yi, di ko tàmbalee ci mbokk yi nga xam ne ñoo nekk Cëng, nga xam ne taalibe sëñ Modou Dieng lañ, mi ngi leen woo ñoom ñëpp, te sëñ Fallou Mbacke moom sëñ Ndaam nekk fa ak ñoom. Di woo ba kër aale sëñ Cheikh Mbacke moom sëñ Jil nekk fa ak ñoom, waaye di woo bokki Njóobeen, di woo mbokki Kajoor gépp, bàyyiwuñ kenn, ñu ngi woo ñëpp. Di woo mbokki da naar yi nga xam ne ñoo nekk foofa te njaboot sëñ Mor Faar mu Amar nekk fa, di ay kóllëre sëñ Modou Dieng yu yàgg. Sëñ bi nee na mi ngi leen di woo ci turu seen kilifa, ñoom ñëpp mi ngi leen di jégal bis bi. Saalum it sëñ bi neen noonu la demee ak sëñ Modou Dieng, ndax ku tudd Saalum saxel dana dem ci Landang. Landang nag bu du dëkk bu sëñ Modou Dieng nekkoon it, sëñ Fallou Landang muy doomam moo fa nekkoon ba ñëpp xam ko fa. Kon mboolem ku nekk ci tund woowu ñu ngi lay woo leen xam ne bis bi bisub sëñ Fallou, bisub sëñ Modou Dieng. Di jaarale woote bi sëñ Jiili mi nga xam ne moo fa nekk di kilifa gi, di woo waa Barkeli, Barkeli sëñ Joomaay Juuf mi nga xam ne moo fa nekk di kilifa njabootu sëñ Modou Dieng ga nekk foofu noonu, ñu ngi leen di woo. Kaolack ñu ngi woote sëñ Patar Pam Matar Ñang ma nga xam ne moo fa nekk. Gàmbi sëñ Ousmane Ndiaye ma fa nekk, ñu ngi koy woo ak mboolem taalibe sëñ Modou Dieng yi nekk foofu noonu, bàyyiwuñ kenn. Sëñ bi nee na it Ndakaaru it suñ ko tuddee xel dana dem sëñ Modou Dieng, ndax nit amul lu dul dëkk wàcc dëkkuwaayam bu mujj, te Yàlla dogal na foofu la ko sëñ Touba, foofu la ko sëñ Touba daaloon, mu nekk fa tey ba tey jii. Mboolem ku soxla sëñ Touba ci Ndakaaru saxel dana dem ci moom. Kon mi ngi woo waa mboolem waa Ndakaaru ñëpp, di woo waa Medina nga xam ne fa la tëdd, mi ngi leen di woo, leen yëgal bis bi, leen yëgal bis sëñ Modou Dieng di kànn, waaye di ko jaarale ci jëwriñ ñi nga xam ne ñoo fa nekk di waa kër sëñ Modou Dieng, muy sëñ Fallou Mbacke moom sëñ Jën Marema Daam, sëñ Mamour Mbacke moom sëñ Bousobé, soxna Ndey Mbacke ak soxna Xadi Mbacke Ousmane ak mboolem njaboot ga fa nekk, ak njaboot sëñ Bousobé ga fa nekk nag, ndax ñoom sëñ Bousobé foofaa doonoon féeteem ci kër gi. Kon mi ngi woo mboolem njaboot ga fa nekk, leen xamale bis bi ñëw na. Di koy woo it sëñ Bassirou Lo imam ak sëñ Xaadim ak mboolem njaboot ga fa nekk yëpp, bàyyiwuñ kenn. Sëñ bi loolu bokk na ci kàddu yi ci des, mooy sëñ bi dafa wax ne loolu mooy njaboot sëñ Modou Dieng nga xam ne da leen sañ a digal, da leen di digal neen bis bii bis la boo xam dañ ko war a fonk, dañ ko war a yittewoo, fu ñu war nekk dañoo war a bàyyi seen yitte ngir yow fekk si ko. Di woo it soxna Ndey Njaay Lagos nga xam ne moom it taalibe la, bokk taalibe mag yi nga xam ne ci kër gi la bokk te nekk Ndakaaru, ñu ngi koy woo di ko yëgal. Sëñ bi nee na ñooñu la ñu sañee jox ndigal. Ñi des nag ay bokk lañ ak i wël yoo xam sëñ bi leen koy yëgal, di sàkku seen teewaay ak seen ñaan ci bis bi. Bu ñu yëgle bis sëñ Modou Dieng nag, njaboot sëñ Abdou Rahman Lo lañ ci jiital, ndax ñoom bis bi seen bis la comme ni mu doon bisu sëñ Modou Dieng. Kon ñu ngi leen koy yëgal, sëñ Bachir Lo ma nga xam ne moo nekk ca bopp ba, di woo njabootu bokki sëñ Modou Dieng yi nga xam ne ñu sës ci moom, ginnaaw bi ñu wooyee njabootu sëñ Tuubaa gi nga xam ne ñooy suñuy kilifa ci dëkk bi, tàmbalee ko waa kër Cheikh Moustapha ba waa kër ci ba ci waa kër sëñ Saliou, sëñ Mourtala, waaye di woo waa kër Soxna Fatja ba ci waa kër Soxna May. Di leen woo ñoom ñëpp, di leen ko yëgal, leen xam ne bis sëñ Modou Dieng la, bisub taalibe sëñ Tuubaa la boo xam ne njaboot gi fi nekk ñu nga dëggal taalibe googa, di ko fas yéene jokk te di ko fas yéene jokk ci ñoom. Kon nag ñu ngi leen woo ci bis bi, leen yëgal bis bi leen ñor la. Kon ñu ngi koy yëgal njaboot sëñ Tuubaa gépp, bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ fenn, foofu waay nekk. Di ko yëgal mboolem seexi sëñ Tuubaa yi nga xam ne ñook sëñ Modou Dieng ñoo bokkoon nekk ci atu sëñ Tuubaa, moo xam dañ ko faa mag jiitu ko fa jaar fa mu war a ñëw, wala dañ faa bokkoon ak moom nekk, wala ginnaaw bañ ba fa ba jógee lañ fa ñëw. Sëñ bi nee na bàyyiwul kenn ci ñooñu. Am na ci ñoo xam ne nag dañuy ay wëllëre sëñ Modou Dieng yoo xam ne moom ku warlee sëñ Modou Dieng mënoo leen ñàkk tudd, muy waa kër maam Cheikh Anta, waa kër Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari yi, ak bokk yi nga xam ne sëñ Modou Gueye Jëmooy nga xam ne njabootam ñi ngi ci biir kër sëñ Modou Dieng, ak ñeneen ñu mel ne ñoom nga xam ne kóllëre del boole sëñ Modou Dieng ginnaaw bi leen boole boole. Kon ñi ngi leen di woo ci bis bi, di leen ko yëgal. Sëñ bi nee na ñoom ñëpp mi ngi sàkku seen teewaay. Di mujj nag ñoo xam ne ñoom ñooy borom bis bi, ñoom moo tax ñoo ko sëñ Modou Dieng ñooyam képp ci bis bi, muy waa kër sëñ Soxna Farimata Lo, waa kër sëñ Ibra Fari, ñi ngi woo ñëpp te sëñ Fàllu nekk ca bopp ba, ñu ngi koy woo ak mboole njaboot sëñ Ibra Fari. Di woo waa kër sëñ Moussa Farimata Lo, Te sëñ Moustapha nekk ca bopp ba, ñu ngi woo mbooleem njaboot ga. Di woo waa kër sëñ Abdou Fari te sëñ Mourtada nekk ca bopp ba, ñu ngi woo mbooleem njaboot gi. Di woo it mboolem mbokk taalib daayira waa kër sëñ Modou Dieng yi nga xam ne ñoo nekk bitim réew ak fu ñu fi mën a nekk. Bokk na ci mbokk yi nekk Italie te sëñ Cheikhouna Sam di seen jawriñ, ñu ngi leen di soññi, di leen xamal ne bis bi ñëw na, te ku ci nekk ci ñoom na fexe ba jokk sëñ Cheikhouna xam fu bis bi toll. Waaye di woo mbokk yi nga xam ne ñoo nekk Amérique te sëñ Modou, sëñ Moustapha Modou Dieng nekk ca bopp ba ak sëñ Moustapha am sëñ Fallou nag ak mboolem njaboot ga fa nekk, ñu ngi leen koy yëgal, di leen woo. Sëñ bi wax ne nag kàddu yii mu doon yëkkati ak woote bii mu doon yëkkati, moom sëñ Cheikh wax ne moom dafay nekkal sëñ, day jëwriñ ci kër sëñ Modou Dieng, waaye kilifa kër sëñ Modou Dieng yi ñooy sëñ Cheikh Mbacke moom sëñ Saliou, sëñ Mourtala moom sëñ Modou Bousso Dieng ak soxna Oumy Mbacke moom sëñ Soxna Rama. Wax ne mboolem kàddu yi ñuy yëkkati wala woote bi ñuy woote, ñoom ñoo ci gën a yey. Kon buñ toogee fi ñoom la ñuy wooteel. Kon ñoom it ñu ngi leen xam bis baa ngi noonu, seen bis la, kenn jiitaluñ ci kenn, teg leen ci. Loolu daal bokk yi mooy kàddu yi nga xam ne sëñ bi dane woon nañ ko yëkkatil, di kàddu yi woote yoo xam ne daal bis la bu ko ñor, boo xam ne su sañoon moom ñi nga xam ne ñoom la yemal sëñ Modou Dieng tey seen jëwrin, ñu xam ne bis bii la sëñ Modou Dieng am, bis bii la njaboot sëñ Modou Dieng am. Ku ci dégg aw tur woo xam ne sa jëwrin na ci kër sëñ Modou Dieng, jàppal ne bis bii mooy sa bis, bis bii bu ñu war a wuy si la, ñu koy amalee ca Ndaam. Danañ indi leer la yu ci gën a yaatu incha allah. Loolu moo doon kàddu yi, ñu ngi wàccee foofu kàddu yi ba wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm, di leen dolli dénk ñu gën ñu leen a góorgóorlu te fas yéene àndandoo nekk benn te liggéeyal seen maam ñi nga xam ne moo demoon ci Sëriñ Tuubaa liggéeyal leen. Ndax sunu waajur Sëriñ Fàllilu Mbàkke Landang wax na ma ci làmmiñam ne ma Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Mat Jee ànd na ma ak sa maam Mat Jee ba ci penku jumaa ji. Nee na mu toog jublu penku, nettali ko yoonu gànnaar woowu mu jégge woon dex gi. Moom ko ko nettalee ba àggal, daf ko ne ko su ma nekkoon ci meneen réew mu Ahmadou Bamba néew ñu ne maay Sëriñ Tuubaa, waaye fu Sëriñ Tuubaa nekk feeñ fa dafay jafe. Cër bu toll noonu ku la ko jëfal dem bàyyi la, loo ko defal fayoo ko. Te na ngeen xam ne mbooleem kër gu ngeen fiy tudd tey jii ak lu barke ba bari bari, lam am ci Sëriñ Tuubaa mooy li ngeen ci am. Kenn ku ne ngërëmu Sëriñ Tuubaa rek la ci amoon, te ngërëm la lam amoon lam tofli ka njëkk a jébbalu ba ci ka mujj jébbalu, ngërëm li benn la. Képp ku ci mas a gërëm dalay wax Yàlla gërëm la, yonent bi gërëm na la, gërëm naa la. Loola nag wax na ko seen maam. Kon li des nee na ci ñun la. Bu ñu góorgóorlee rek, fépp fu ñu ma bëgg a àgg dañ fa àgg. Suñu yaafusee nag ñoo yaafu suñu bopp, waaye ki ñu waroon a liggéey liggéeyal nañu lim ñu war a liggéeyal lépp. Nee na nag mi ngi woo mbooleem këri diine yëpp, mbooleem koo xam ne nii bokkoon naag si Ahmadou Dieng nekk ci Sëriñ Tuubaa, ni ko Cheikh Bass waxe. Am na ñu ko ci jiitu doonoon ci baayam, waaye ka ci njëkk a jébbalu ba ci mujj jébbalu, ñoom ñëpp benn lañ, ñoo bokk ëtt buñ yaroo, bokk leen da yar di Sëriñ Tuubaa. Ëtt yooyu yëpp nag nee na mi ngi leen di woo ci bis bi, di leen xamal ne bis bi sun bis seen bis la, mi ngi leen di woo, bëgg ñoom ñëpp ñu teew ci.
Ok, kon mbokk yi, bu ngeen déggee kàddu yooyu jàll, nga xam ne sababu bis bu ñuy wooteel kilifa gu baax googu ñu tudd léegi muy Cheikh Ahmadou Dieng. Kon faaw bu ñuy wooteel kilifa am na doxin woo xam ne moom la ñu war a doxee ca bis ba. Kon loolu lañ bëgg a fàttali, muy ni bis ba di tëdde. Bu bis ba jubsee ba des yaari fan, muy alxamis ji, àjjuma ji jiitu dimanche ji nga xam ne mooy bisu màggal gi, fas yéene nañ cee amal jataayu waxtaan boo xam ne ñu ngi koy defee ca Ndaam, ca pénc ma, bu neexee Yàlla. Jataay boobu itam na muy tëdd ci diggante rek waxtaan wu jëm ci Cheikh Ahmadou Dieng ak wàllum ak taalibe, mooy jëmmi ak taalibe la ñuy fàttaliwaat, waaye di ko jàngalee ko ci ni ko Cheikh Ahmadou Dieng doxe woon. Beneen bi ci topp itam danañ jël kenn ci njabootuk Cheikh Ahmadou Dieng, ñu waxtaane moom it lenn ci ay jikkoom ak i jaar-jaaram, muy sëñ Ndaam mi nga xam ne moo doonoon ab taawam. Kon loolu itam lu bees la luñ dugalaale ci yëf yi, ndax di waxtaane waale njaboot gi ba nit ñi xam ne ni fi Cheikh Ahmadou Dieng nekke woon mbaax, njaboot gi noonu lañ ko roye woon. Bu boobaa itam seeni njaboot xam ne mën nañoo def mbaax googa. Looloo tax ñuy fàttali, ndax buñ jëlee ko mag ki teg ko ci kanam rek, njaboot gi ñu bari mën nañoo jàpp ne lam defoon kenn mënu ko. Bu boobaa buñ ko royut mën nañoo bañ a tane suñuy morom. Buñ wanee nag ne njaboot gi ko royoon gis nga fi ñu egg, bu boobaa dañ loolu moo sabab at mu nekk bu soobee Yàlla danañ tànn kenn ci njabootam ñu dugalaale ko ci biir. Ginnaaw bu loolu jàllee itam, bis ba comme ni ñu defee bis ñu baax ñëpp, Buñ xëyee daañu jàng alquranul karim, def lu ñu mën ci jàng xasida ak salawaatu ala nabi ak lépp loo xamante ne lu baax lu ñuy defal ko faatu, moo xam lu jëm ci bernde la wala joxe ay ñam, lu mën a doon rek des na ko tàmbali buñ xëyee ba tisbaar di jot. Bu tisbaar jotee itam nag, bernde yu mag yi nga xam ne moom la ñuy waajal itam, waxtu buñ jullee ba pare ci lañ koy def. Buñ berndee ba julli tàkkusaan ba nit ñi dallu ba pare itam, danañ fa am ab jàngkat boo xam ne mooy ñëw itam bégal ñu ci xasida Sëriñ Tuubaa, muy Sëriñ Seexuna Mbaj. Ginnaaw bu ñu bégalee itam bañ julli timis ba pare nag, ci la bokk yi di daje fàttalente lenn ci liñ seq. Bokk na ci yàq yi ñu seq muy tomb boo xamante ni bu ama am solo bu mat a waxtaane fi mu ne nii, muy jafe-jafe yi nga xam ne ñi ngi am ci néegi sëy yi wala mi ngi am ci biir barab yi, lan moo ko waral ak yuñ jàpp ne mën na koo saafara. Sëñ Mbàkke Abdourahman mooy ki nga xam ne moo war a taxawee waxtaan woowu. Kon jàpp naa ne waxtaan wu ñëw ci heure am la, waxtaan wu war a am solo la. Ki ñu ko jox itam jàpp naa ne buñ ko dégloo kon dina am solo lool. Kon daal su ma fàttewut, loolu mooy ni nga xam ne noonu. Bu waxtaan wi noppee, yaakaar naa kàdduy sëriñ bee fay jib ak kàdduy bokk yi nga xam ne ñoo yoroon jëmmi bis bi. Bu ñu noppee ñu ñaanalante ba déwén incha allahu rabbi. Kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.